Man Ndeye Dieng laa tudd, jóge région de Fatick, ñëw nag représenté si fii la région de Fatick, ànd ak nag samay naataango yi nga xam ne ñi ngi yëngatu ci produit halieutique. Am na Ami Ndiaye ci sama ginnaaw, mi ngi yëngatu ci halieutique. Am na Oli Cissé, mi ngi yëngatu ci halieutique ak fruits et légumes. Am na Aïssatou Seck ak Subal Seck, mi ngi yëngatu ci halieutique. Am na Nabou Sour, Seynabou Sour, mi ngi yëngatu ci transformation céréale. Ñi ñëw nag taxaw pour suñu région, waa représenter la région de Fatick. Waa ñi ngi jaay fii, vraiment ñi ngi jaay produit de qualité yoo nga xam ne si dañoo ñëw pour représenter la région. Ñu ngi fi ñëw nag depuis foire bi ubbi ba léegi, wax dëgg Yàlla. Waaye nag ñu ngi ñaan Yàlla tamit ñi ni seetaan ñu ñëw jënd produit yi, parce que nag foire wane sa bopp la, wane sa région la, waaye tamit produit bi nga indi tamit nit ñi jënd ko la pour xam ko, pour ñu mën a am suñuy partenaire yoo nga xam ne si ëllëg ak si biir su foire bi jeexee, vraiment suñ ñu bëggee gis ñu am suñuy contact. Waaw, parce que ñun bu ñu jógee fii dañuy dellu suñu région, pratiquement dans la commune de Fatick. Commune de Fatick soo fa ñëwee, vraiment ko loo fa bëgg ci halieutique di nga ko am, loo fa bëgg ci céréale locale di nga ko am. Waaw, loolu daal laa mën a wax ci mbir mi. Di ñaan Yàlla nag ngeen ñëw nag, vraiment nag yéen ñi niy déglu, yéen ñi niy gis, ngeen ñëw nag jënd produit yi, parce que produit de qualité lañ yor, te xëy na nag vraiment affluence bi amagul. Ñu ngi ñaan ngeen ñëw, ñu ngi leen di tendre suñuy loxo, di leen yaakaar ngeen ñëw nag pour ñu am contact, mën a jënd produit yi, mën a xamante. Bu dee halieutique, am nañ géeju beurre, am nañu géej tumbalaan, am nañ keccax, am nañu yeetu ki maji bi, am nañ géej yees, am nañ géeju njunna bi, am na fi géeju koŋ, koŋ fumé am na, koŋ sans sel am na, crevette am na, tripot bi am nañ ko, yoxos am na, paañ am na, yoxos am na, paañ am na, netetu am na. Moom daal lépp li nga xam ne si fruit de mer la rek di jóge ci géej gi rek yor nañ ko fii. Su loolu passé, miel baa ngi fi tege, miel pur nag de la mangrove mi ngi fiy tege. Am nañ fi sànqal, am nañ fi ay araw buy bisaab, am nañ fi tiga dege, arawu ñambi, arawu ñebe yi nga xam ne si moom moo baax ci nit, am nañ ko fi. Am nañ fi noflaay, lépp a ngi fi, cere ñebe, vraiment lépp a ngi fi, diwtiir baa ngi fi, dara manqué wu fi. Xob yi am nañ yoo nga xam ne soo ko naanee dina wàccee sa suukar, les feuilles yi nga xam ne moo doon faju maam ya, banqanaase am na fi, rat bi am na fi, ngeer bi am na fi, te dañoo toll ci période am, parce que nag soj bi bari na, te loolu yëpp la maam daan fajoo. Yooyu yëpp mi ngi tege sur place. Ñu leen di woo nag, di leen wax ni ngeen egsi ziyaara ñu ba xam li ñu yor lu mu doon. Man sama numéro téléphone 77 la, 619 33 70, 600 77 643 44 67, 77 329 38 63, 77 453 73 65, 77 739 34 04. Waa kay, jërë ngeen jëf.